On en profite d'ailleurs ak Mado ci li nga xam ne ni moom la ñu indil tey jëm ci couleur yeeg weex bi nga xamante ni tey boo demee Yoff dina mel ni daanaka boo ko séenee de loin léppay weex.
Effectivement, comme ni nga ko waxee rek, li ñuy def dañuy ànd directement ak ki nga xamante ne moom moo di Ibalaay, bokk ci ëttu Laayeen boobu. Doon fa njabootu ki nga xamante ne moom moo di sang bu tedd bi fa nekk. Ñu dem xool lañ mu wax ci couleur blanche bi nga xamante ne moom la ñuy yitteewoo loolu foofu ca Laayeen yi.
Ayca.
Dinaa la way yaa Rasulullaay. Dinaa la kañ yaa Rasulullah.
Lu weex li nga xamante ne njabootu Seydina Limaamu Laay moom la ñuy sol ba ñëpp ràññee leen ci sol lu weex. Li ko waral mooy Seydina Limaamu li mu ci jublu mooy yemale ñëpp ñu yem nekk benn. Xam nga ni soo demee Màkkatul Mukarram di dem di aji, am na benn bërëb bu nekk ca Màkk bu ñuy wax Arafa, te alxajju Arafa, nga xam ne képp ku demul Arafa rek doo am aj. Te Arafaat képp ku fa dem lu weex rek ngay sol, muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw, doo xàmmee ki am doo xàmmee ki ñàkk. Loolu nag la Seydina Limaamu Laay indi fii, saxal ko fi, ñëpp di sol lu weex. Ba ca desit mu nekk loo xamante ne symbole l'islam la. Ba ca topp it mu wax ñu ne képp koo xam ne da ngay sol lu weex, fépp foo mën a nekk dafa war a nekk fu set. Ndax lu weex moom boo ko solee te dem foo xam ne setul, daanaka da ngay gaaw a taq, te boo taxee dafay visible, ñëpp a koy mën a gis. Loolu moo waral Seydina Limaamu digal ahlulaay ñuy sol lu weex. Ba pare nag weex boobu nekk symbole ci ñoom boo xamante ne mooy symboliser kalimatu laa ilaha illallah muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Su tegee tànkam wa doj wa day nooy di mel ni coton, tànkam wa di ca marqué. Ku weddi lii may wax, demal xuntama ca Ngor, di nga gis tànku xayru xalxila.
Booy sol lu weex da ngay dem ba sa xol Yàlla daf koy weexal comme weex bi nga xamante ne moom nga tàmm di sol. Te wax nañ ne aljana yëre yi nga xamante ne moom lañ fay sol lépp couleur bu weex la. Kon Seydina Limaamu, comme Yàlla moo ko yónni, mu jox ko mbootu laa ilaha illallah, boole waale ko ak mbootu sol lu weex, mu indi ko ci jamono, njabootam yépp di ko sol. Nga xam ni boo ñëwee jàmmalaay doo xàmmee ki am ak ki ñàkk, doo xàmmee sëriñ bi ak taalibe bi, ñépp dañuy bokk rek maase sol ci lu weex. Ki am ak ki ñàkk yépp kenn du leen xàmmee. Nga xam ne loolu dafa tax société Laayeen nekk société bu équilibré, kenn du xeeb kenn, ñépp bokk ndey bokk baay. Ki am ak ki ñàkk daal boo ñëwee ci seen biir doo leen mën a ràññee.
Borom barrière wurus bi ci saw bi, Yàlla ko tànn jox ko njub walaay.
Mu ngoog, loolu moo sabab couleur weex bi. Ah, weex bi nga xamante ni ñëpp a koy solandoo ci bisu appel bi.
Waaw Pape Cheikh, rek mooy comme ni nga ko waxee, maanaam daal blanc buñ ko mënee tënk rek, mun nañ ko tënk ci li nga xamante ne moom moo di pureté, innocence, virginité, ba mu lay fàttali li nga xamante ne moom moo di mariage. Ba tax na lépp loo xamante ne daal moo di weex day représenter ay valeurs yoo xamante ne ay valeurs yu positif la ci ki nga xamante ne moom moo di nit ki. Équilibre aussi da koy jox, ak surtout innocence bi ma waxoon. Maanaam weex daal, Pape Cheikh, dinañu rappeler li nga xamante ne aussi moom moo di calme, lenn loo xamante ne dafay teg et qui rime beaucoup avec la paix et la sérénité. Ba pare day joxe li nga xamante ne moom moo di lumière. Et surtout ñun jamono bi ñu nekk aussi, li nga xamante ne moom moo di tàngaay, dinañu procurer bu baax li nga xamante ne daal, voilà, li nga xamante ne moom moo di fraîcheur. Kon daal ci tënk lii nañ leen indiloon tey, xam naa di leen di joxaat daje demain incha Allah ci beneen rubrique.
ci yeneen Waxtaan. Merci beaucoup Mado. Donc blanc ngoog ak tey appel beeg ni nga ci gëstoo, ñu ci gërëm bu baax tonton Ibalaay.
Waaw, Ibalaay.
Laay Maxtaar ak sunu xarit yooyu nga xamante ni ña nga Cambérène ci waxtu bi.